Ndax gént lu naq di firi la. Waaw, gént lu naq di firi la. Sëriñ Babacar daan na wax ni ñaar ñoo mën a firi gént: nitu Yàlla piir wala ku ñeme Yàlla piir. Waaw. Ñu ni ko lu tax? Mu ni nitu Yàlla piir mooy mën a xam yow la nga doon nelaw, la nga gis lu muy tekki. Ki ñeme Yàlla piir mooy fekki nelaw gis-gisam moom ba ngay yeewu yeewu mbëkkandi ko ba ngay nelaw la nga gisoon lii ak lii. Waaw, te boobu la mu doon jàngale mooy dafa bëggoon wax ni mbir yi mayub Yàlla la. Waaw, dafa bëggoon wax ni mbir yi mayub Yàlla la. Waaw, waaye gis nga yonent yi dañ leen may ñaari phase. Phase boo xam ni mën nañu dellu ca xayb, waaye teewul seen rox heure bu ko neexee mu ñëw communiquer ak ñi leen mën a dégg. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gane àdduna, yonent Yàlla Nox ci côté roxaan yi, waaw, bi mu ko ñeewantalee loolu la ko wax, mu ni ko man gis nga 950 ans passé naa ko sur terre, waaw, di waaraate guddi di waaraate bëccëg. Waaw, waaye gis nga ña waxoon gëm nañ ma sax dañ ma doon nax. Waaw, 80 ya ma amoon espoir, gis nga ba ñu demee ba Damas, peste ba ñëw, comme li noo tuddee virus yi tey, ravagé leen, ravagé leen ba juróom-ñaari ca des. Waaw, juróom-ñaari ya sax ndekete yoo Yàlla daf ma ko doon réconforter rek. Waaw, moo tax pour ma bañ dem ak gaal bu vide. Waaw, waaye ndekete ñooñu bu tawul woon kenn du ma ci gëm. Waaw, kon ñoom gëmuñu mission bi, mu'jiza bi la nu gëm. Waaw, kon ñoom gëmuñu woon mission bi rek, mu'jiza ba la nu gëm. Gis nañ ni taw na, ñaan na Yàlla na taw mu labal ñëpp. Waaw, Yàlla di indi tawit, taw mi di labal ñëpp. Waaw, ba labal doomam sax. Waaw, ba labal doomam. Waaw, seetal loolu. Labal na ñëpp ba labal Kanaan Ibnu Nuh. Waaw, te muy doomu yonent, te muy doomu yonent, mu woo ko ci cause bi, woo ko ci mission bi, mu dëgër bopp rek. Waaw, dëgër bopp rek. Mu jëmu ni ko gis nga papa, yàgg nañu di wax da nga naax, ma di la défendre, mais ndeke da nga naax. Waaw, ndax ku la fekk tey ci désert bii nga naan gaal nga fiy defar, xaw ma lu mu lay wax. Waaw, te léegi ñëpp ak may saboté naan gis nga sa baay waxoon na yonent la, waaye gis nga léegi la mu mujje mooy dem di daaj ay gaal. Waaye ku koy jënd nag moo ni jaaxal, ndax gaal bu ñuy daajee ci kaw suuf moom xamuñu ku koy jënd. Waaw, mu ni ma mer ci pare gis la ngay jàpp rab yi di dugal ci gaal gi, gaal gi rëbb nga koy doye, te coono bi nga ci daj jaru ko woon. Waaw, baay bi wax wax mu dëgër bopp. Waaye ba tuufaan ba ñëwee gis nga ba muy lab, yeneen Yàlla nox di ñaan Yàlla, Yàlla ni ko bu ma ko ñaan. Mu ni lu tax? Mu ni ko parce que bokkul ci yow. Waaw, lu jara jàngat la. Waaw, lu jara jàngat la. Waaw, mu ni ko bokkul ci yow. Waaw, rejeté ñaan bi ni ko bokkul ci yow te doomam la. Waaw, lu jara jàngat la. Bu doon réew mi fii ñu ngi sukk di ko ziyaare naan doomi Nuux ñaanal nu, di wax. Waaw, doomi Nuux ku nekk tàllal sa loxo ñaanal nu. Waaw, ci sa barke baay. Yàlla ni gis nga Nuux, mu ni ko waaw, mu ni ko bu ma ko ñaan. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko bokkul ci yow. Nuux jéggalu, waaye waxu ko mukk ni ko déedéet ci man la bokk. Dafa jéggalu Yàlla ca la muy ñaan te xam ni la muy ñaan demewul noonu. Waaw, yonent yëpp ay leçon lañ daan jàngale. Waaw, yonent yëpp ay leçon lañ daan jàngale. Waaw, parce que dañ doon jàngale ni mission ba la mu rëy rëy, boo wootee mission bi ki ci adhéré wul, même bu dee sa doom, bokkul ci mission bi, bokkul ci yow. Waaw, ndax nit dina dem ba toll foo xam ni, dina dem ba toll foo xam ni la ngay dégg wolof wax ko dina ko dal. Waaw, ndax léeg-léeg wolof dem ba yàgg ni man kat moomatuma sama bopp. Xam nga kenn mësul moom boppam, kenn mësul moom boppam, waaye wax wolof. Léeg-léeg da ngay dégg wolof dem ba yàgg ni man moomatuma sama bopp, te mu yëg ni kenn mësul moom bopp. Waaye dafa fekk ni boo dee borom mission, mission bi moo la yore, maanaam mission bi moo lay motiver si lépp. Waaw, mission bi moo lay motiver ci lépp. Waaw, njaboot lu mu la jege jege bu ci adhéré wul bokkul ci yow. Waaw, Loolu la Yàlla jàngal yeneen ci Yàlla Nuux. Loolu la ko jàngal. Daf ko jàngal ni ko njaboot lu mu la jege jege. Waaw. Mu ni ko su fekkente ni rek weddi na mission bi, bokkul ci yow ak lu mu la jege jege, même bu dee sa doom la. Waaw. Yeneen ci Yàlla Nuux am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Muhammad. Waaw. Te ni ko nag man bi may dem ba léegi àdduna tane woon na, waaye gis nga yow fa nga jëm àdduna na muy mel. Gis nga yow fa nga jëm àdduna na muy mel. Waaw. Te yent Yàlla Nuux, ko xam histoire am xam ni jamonoom kenn xamul li xewoon lan la. Jamonoom kenn xamul li xewoon lan la. Wax naa leen ko ca gàmmu 2015. Ba ma leen di wax ni ñu wax ma ni jamono ji ngeen toll boobu 2015 la woon, du léegi de. Ñu ni ca la xeetu Nox toll woon, tuufaan ba ñëw, boobu 2015 la woon. Léegi ñu ngi 2021. Waaw, ca gàmmu 2015 laa leen ko waxoon. Ñu wax ma ni jamono ji ngeen toll nii 2015, ma ni waaw. Ñu ni ca la xeetu Nox toll woon, tuufaan ba ñëw. Waaw, nu tegaat ci ñun yeneen at. At bu ñëw rek gën a doy waar moroom. Waaw, at bu ñëw gën a doy waar moroomam. Yonent Yàlla Nuux wax yonent bi ni ko man sama jamono sax tane woon ne, te jamonoom tanewul. Waaw, waaye boobu dafa ñeewantaloon ruuxu Muhammad, ndax xam na ni moom ña mu mëneel muy xeetal Sayyidina Muhammad mënewul ak ñooñu. Ndax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif wax na ko, wal xaybu fi shahada. Waaw, fa ñu ko yare moom maw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nee na ñu indi nit sax tekk ci wetam, nee na kóllëre doo nga tax, waaye nee na sell te yonent bi ëpp na lool. Waaw, Cheikh nee na fa ñu yare yonent bi ca xëy, nee na ñu indi kenn sax teg ci wetam muy wax ak kooku, nee na loolu ëpp na ci kooku. Waaw, ndax nee na sell tem kenn tollu. Waaw, moo tax bu ñëwee nee na jaxasoog nit ñi di wax ñu dégg ko rek, kenn ku nekk war na xoolaat boppam ci yonent bi. Te loolu dëgg la, dëgg bu kenn mënul dindi la. Waaw, loolu dëgg bu kenn mënul dindi la. Waaw, ndax dëgg la boo xam ni tolluwaayam kenn xamul lan la. Waaw, te boo seetloo Ababacar lu mel noonu daloon na ko. Waaw, Sayidina Ababacar lu mel noonu daloon na ko. Waaw, bi ñu demee ba ñu ni ko ah, Muhammad de daf lay ñaan Aïcha sa doom, nga war ko ko may. Waaw, te nga sawar ci lool. Mu ree ci kontaan ci wax, waaye mu wéet, mu ni waaw, mu ni man de am naa problème. Waaw, waaye waxu ko kenn moom Ababacar. Mu ni ku mel ni yonent bi, waaw, ñu war a yëkkati xale may ko ko, te xale bi lu bare raw ma ci yaram. Waaw, ndax bu ma xamoon ni pour moom lañ koy dencal, kon ca ba muy ndaw laay commencé lu ne ma surveiller ko ba fii rek ñu xëy nit ñi waaw xale ba moom bu fa demee wax fa lu nekk nag, wala def fa lu nekk nag. Waaw, ndax nun xam nañu Muhammad, waaye est-ce que ñoom xam nañu Muhammad? Di ci xalaat, di ci xalaat, lu nekk xalaat na ko ci. Waaw, te loolu mu doon xalaat yépp dafa xam yonent bi mooy kan. Waaw, loolu mu ci doon xalaat yépp dafa xam yonent bi mooy kan. Ba pare it dafa xam tegginu yonent bi, mooy la ko metti du ko wax mukk. Waaw, kenn mësul gis boobu teggin. Waaw, te Ababacar dafa daan ànd ak moom, xaritam la, léppam la. Dem na ba xam ni yonent bi la ko naqadi du ko wax. Waaw, mu bañ nag yabal fa njabootam, njabootam def fa lu ko naqadi te kenn du ko wax. Waaw, mu ciy xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat ba yonent bi wax ko nag dogalub Yàlla, bàyyi ko ci loxo Yàlla. Waaw, parce que nit mënul nekk fépp. Mu ni ko dogalub Yàlla, bàyyi ko ci loxo Yàlla, ndax nit dina toll foo xam ni mënul nekk fépp. Waaw, moo tax ñu ni njaboot la la war rek nga ci mën def, la ca des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Waaw, Njaboot li la war nga ci mën a def, li ci des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Waaw. Su ko defee Yàlla mottalil la. Waaw, waaye la la war nag def ko ci. Waaw. Waaye ñu ne la la ca war yépp nag, bu dee njaboot bu jigéen la coono ëppati. Waaw. Bu dee njaboot bu jigéen ñu ni moom la coono ëppati. Ndax mag ñi dañ daan wax da ngay fexe ba yar ko, waaye fexe it ba bum la ragal. Mag ñi loolu lañ daan wax. Waaw. Xam nga loolu buñ ko waxee nit sonal nañ la. Fexeel ba yar ko, waaye fexeel ba bum la ragal. Waaw. Ndax am na ñoo xam ni boo nee yar rek nu defe ni mooy taxaw yore yar bi di dóore, te loolu du yar. Waaw. Am na ñoo xam ni buñ nee yar rek nu defe ni mooy taxaw yore yar di dóore, te loolu du yar. Waaw. Loolu du yar. Waaw, loolu ñàkk pexe rek la, du yar. Waaw, ñàkk pexe la. Xam nga boroom kër bu ñàkk pexe te talul njabootam mën na ni xaaral bu ma dóoree rek ñu may ma jàmm, ma demaat ci sama yitt. Mais loolu du yar. Éducation lépp la àndal. Waaw. Waaw. Moo tax jigéen école la. Waaw, école la boo xam ni moo war a former ñi nga xam ni ëllëg ñoom it ay école lañu di former waate ñoom. Waaw. Lu am solo la. Waaw, jigéen école la. Waaw. Ndax njaboot bu jigéen moo ko war a orienté. Waaw. Moo ko war a orienté di ko xelal ba ma tollee ni yow nii fii laa war a jaar nangam nangam. Su ko defee bu ko orienté wul rek àdduna tukki. Bu ko orienté wul àdduna tukki, te góor it mënul toog ak njabootam bu jigéen lu ne mu wax ko ko, mënu ko. Waaw, mënu ko. Waaw. Su ko defee jigéen école la. Moo tax it tànn soxna soo xam ni su mën yar njaboot la, farata la. Waaw, farata bu am solo la. Waaw, farata bu am solo la. Waaw, soxna su mën a yar njaboot dafay noppal boroom kër. Waaw, ndax boroom kër bu génnee xelam day dal, day xam kam fa bàyyi moom ma nga leen di yar. Waaw, bu tukkee xelam day dal. Waaw, waaye bu dee boo génnee minute bu ne nga daw seet si, boo moytuwul ma nga ko bàyyi ca oto yi, boo moytuwul ma nga ko bàyyi ca sareet yi, boo moytuwul lu kenn xamul. Waaw, fekk yaa sonal sa bopp. Waaw, fekk yaa sonal sa bopp. Waaye noonu la melit yow soxna si boo juumee ba tànn borom kër goo xam ni kenn xamul lu mu doon moom tam, da ngay yar ba ngoon mu yàq ko. Waaw, da ngay yar ba ngoon moom mu yàq ko. Waaw, ndax daa ko yar ba sonn mu xëy ni ko xaalis baa ngi nii, demal jëndil ma cigarette. Xale bu jigéen di la jëndil cigarette, ni ñu ni ko koo koy jëndal, mu ni sam papa. Dana ko jëndal keneen ku dul papa, maa la ko wax. Waaw, waaw, lu jar di bàyyi xel. Te loolu fekk soxna si daj na ci lu ne, waaye lu mu ci mën moom tam, lu mu ci mën. Moo tax yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ni di ci bàyyi xel farata la. Waaw, di ci bàyyi xel farata la, ndax diine islam ñi koy incarné ñëpp balaa ñuy génn ci pénc mi, ci biir kër gi lañ leen war a yare ba noppi. Waaw, balaa ñuy génn ci pénc mi, waaw, ci biir kër gi lañ leen war a yare ba noppi. Waaw, looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmadou Tijani Chérif li mu def ci wàllu éducation spirituelle ak religieuse, balaa kenn di def loolu kenn waxatu ko. Waaw, parce que fexe na ba bérébam yépp ay école tarbiya la. Waaw, kay ñëw di jël wér di lañ ko wax, duñ la ko may ngay tox, kooku bàyyi na cigarette. Waaw, kaay wasifa suba, kaay wasifa ngoon, kooku mi ngi mel ni ku ñu yebal ci école muy jàngi. Mu am cours du matin, am cours du soir. Seetal loolu ci wàllu yar. Waaw, seetal loolu ci wàllu yar. Moo tax loolu ku ci sa njaboot adhéré, boo làqoo ci biir sa néeg santal Yàlla. Waaw, lu am solo. Ku ci sa njaboot adhéré, boo làqoo ci biir néeg santal Yàlla. Waaw, moo tax bu ma gisee kuy tere njabootam wasifa ki xadara, man dama naan kii dafay xaru rek. Waaw, daf may jaaxal. Waaw, daf may jaaxal bu ma gisee kuy tere njabootam wasifa ak xadara, parce que boo ko ko teree dana am beneen mbir ma muy def, mooy dana fexe ba àdduna li mu laaj mu nekk ci, te bu ci nekkee bu yàggee du yem ci boppam, ci biir kër gi la koy indi. Maa la ko wax. Ci biir kër gi la koy indi, fitnaal la yow bàyyi. Waaw, moo tax ndimbal na ci fekk loxol boroom, noonu la wolof di wax. Waaw, yonent bi day wax ni bu ñu lay dimbali ci yar, nee na yow itam na nga dimbali sa bopp ci yar bi. Waaw, Loolu moo indi boo yóbbee sa doom ca daara ja ngay nemmeeku sëriñ ba koy jàngal. Waaw, parce que sëriñ ba koy jàngal ci yar la nekk, la muy liggéey ci moom yow yaa ko waroon liggéey ci sa doom. Waaw, moo tax nga di ko nemmeeku muy doon farat. Su ko defee yooyu yëpp ay bénéfice la yoo xam ne lu ci ne yonent bi jàngale na ko ci. Waaw, te jàngal ko ñamu am ba pare wax leen ni yamul ci yéen. Waaw, ni leen yamul ci yéen fii ba àdduna di tukki. Mu ni mission bi dafa war a continuer di dox. Waaw, ñu ni ko ñan ñoo lay remplacer boo demee? Mu ni mooy boroom xam-xam yi nga xam ni sellal nañu te ànd ak ragal Yàlla. Waaw, ñooñu mën nañ ma wutu. Boroom xam-xam yi nga xam ni sellal nañu te ànd ak ragal Yàlla, mu ni ñooñu mën nañ ma wuutu. Te wax na dëgg. Waaw, wax na dëgg, parce que ñoom ku ci wax rek nga xam ni waxam dëppoo na ak waxu yonent bi. Waaw, ndax li yonent bi daan wax rek la ñuy wax, du ñu wax leneen. Su ko defee nag loolu njàng la, école la. Waaw, loolu école la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam école am dafay sell, école am dafay barkeel, waaye école am dafay yaatu. Waaw, te mës na wax moom yonent bi ni yaatu boobu yépp nag nee na mi ngi jaare ci dënn bu yaatu, parce que bu sa dënn yaatuwul mooy sa xol yaatuwul, nee na doo mën a yaatu. Waaw, mu ni bu sa xol yaatuwul doo mën a yaatu. Te wax na dëgg. Waaw, te wax na dëgg. Waaw, su ko defee nag jullit yi ñoom loolu seen wàll la. Waaw, loolu seen wàll la, ñoom ñoo ci war a bàyyi xel. Looloo tax buñ daan ñëw ci moom yonent bi di naqarlu mbiru Abu Lahab. Léeg-léeg saxaaba yi dañ ko daan def, ñëw naqarlu mbiru Abu Lahab, Abu Lahab na mu mel nangam nangam. Waaw, keroog ba ñuy génn Màkk ñu encadré la doj yi ñu doon sànni ci biir Màkk fii, ndekete moo wax nañ ko sànni lu ne ñu wax ko. Waaw, ñii ni sax ba nga demee Taïf dégg nañ ni sax ci ay wax nu ni mu kàddoo ma fa jiitu, lu ne wax nañ ko yonent bi pour rek wax ko Abu Lahab na mu yéese. Waaw, waaye yonent bi daf leen di déglu ba yàgg mu ni leen Abu Lahab moom dama ko yërëm. Waaw, nu defee daf ko yërëm ci li muy def, mu ni déedéet dama ko yërëm ndax benn nopp la te noppam bi Umu Jamil la ko moom. Waaw, mu ni benn nopp la te noppam Umu Jamil moo ko moom, benn nopp la te nopp ba malheureusement Umu Jamil moo ko moom. Mu ni te Umu Jamil moo ko gën a yées, moo tax ma yërëm ko. Seetal ki yées ba noppi nekk benn nopp, ndekete ki la gën a yées a moom benn nopp, kooku jeex na. Waaw, yonent bi moo tax mu ni du débat ci mbiru Abu Lahab. Waaw, mu ni ndax li ko dal du jàmm. Waaw, mu ni moom yées na ba defe ni moo nekk au sommet, ndeke soxnaa ma ko gën a yées te moom moom benn nopp, te benn nopp la itam. Su ko defee saxaaba yi débat bi jeex, kenn waxatul, débat bi jeex, ndax loolu looy waxati, looy waxati, tabat yadaa abi lahabi wa tabba, kooku amatoo loo wax. Yàlla ku mu dem ba rëbb la ba noppi siiwal rëbb bi mu la rëbb. Waaw, ba noppi siiwal rëbb bi mu la rëbb, kooku fa la rëbb yam, kooku fa la rëbb yam. Waaye lu nekk rek da ngay gis ne aada daf ciy dugg. Waaw, lu nekk aada daf ciy dugg, ndax nun bi ñuy xale dañ daan dégg nu naan tabat yaddaa de boo ko jàngee booy tëdd doo yeewu. Waaw, léeg-léeg xale yi kooku bëgg tëri loo mun du ma ko tëri guddi ndax nee ñu doo yeewu. Waaw, te yooyu yëpp boo demee ba xam ni xaqiiqa rek kay dëgg, da ngay xam ni aada kese la, ndax alquran la, alquran la, te alquran lépp ay njëriñ. Waaw, la ca Yàlla tudd rëbb ci kenn, la ca Yàlla tudd gërëm ci kenn, lépp kàddoom la, kon lépp njëriñ. Su ko defee am na ñu demoon ba ragal tëri ko guddi. Waaw, wax ni du nu yeew, wax ni du nu yeew, pour wax la loolu kenn xamul lan la. Waaw, moo tax benn soxna ma sa ànd ak tànkam di metti, nuy waxtaan fii, mu ni am na ci ku mu demoon Ni ko naka ci ñaanal, nee na kooku ni ko na ci def ay dogu tabat yaddaa rek di ko ci tëfli. Ma ni ko kii de dafa doon daggulu sa tànk. Waaw. Waaw. Ma ni kii dafa doon daggulu sa tànk. Waaw, mu ni dee ci jàng ay tabat yaddaa rek di ko ci tëfli. Ma ni ko kii de dafa doon daggulu sa tànk. Waaye ci la gëstu, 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 ndekete sax comédien la. Comédien buy ñaan la. Waaw, pour wax la ni nit ñi ku leen moytuwul nu dugal la. Waaw, ku leen moytuwul rek nu dugal la. Waaw, parce que léegi koo gis rek maa mën, maa mën, maa mën. Waaw, maa mën kay. Mënalal sa bopp ba noppi. Waaw, moo gën après mënal ñeneen ñeneen. Maa mën, maa mën, maa mën, mënalal sa bopp ba noppi soogee mënal ñeneen ñi. Loolu moo ci nekk. Waaw, xam-xam am na, waaye xam-xam yii léegi ci marché yi nekk, ci numéro télé yi, fu ne ñu génn fa nit. Ñi mu sànk duñ jeex. Waaw. Ñi mu sànk duñu jeex. Te xakim ba dafa daan wax ni nee na wax ba noppi joxe sa numéro. Nee na boo doon borom cër dëgg, ku la woo sax du la jot, parce que sa numéro doo ko joxe mukk, ndax dañ koy xëccoo. Waaye wax na dëgg. Waaw. Waaye léegi gis nga loolu sànk nañu bari ci réew, sànk nañu bari, ñu dul jeex duñu xaaj. Waaw, bis bu ne nga dégg ci yu kenn xamul. Waaw. Bis bu ne nga dégg ci yu kenn xamul. Waaw. Su ko defee yooyu, bu ñu delloo ci enseignement yonent bi, bu wàññiwul lépp aussi dana am lu tane. Waaw. Bu wàññiwul lépp dana am lu tane. Waaw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alioune li mu ànd ak moom yépp ci xare, te ku xam Alioune ak na mu jàmbaare, li mu ànd ak yonent bi yépp ci xare, moom nee na li ko daan yéem ci yonent bi mooy mësul sous-estimer adversaire. Waaw. Ku xam Alioune na mu jàmbaare, nga xam ne Alioune bu demee ci xare dañuy wax ni mooy généralu armée bu dem ci guerre rek. Waaw, warul ab lu mu jàng ci ay soldats. Au contraire, moom moo leen war a wax leçon bu ñuy xeexe. Waaye Alioune dafa ni moom su ñëwee ci xare, nee na li mu jàng ci yonent bi mooy mësul sous-estimer adversaire. Waaw. Nu ni ko bu ko sous-estimer wul, day wut armée bu toll ni moom wala? Mu ni déedéet, boobu jullit yi bare guñu. Waaye mu ni stratège la. Waaw. Mu ni bu ñëwee stratégie ba muy tëral moom yonent bi, ku ko song dugg ci kàmb. Waaw. Mu ni ndax ñun dañuy ñëw rek ni ah, ñii daal nañu dal seen kaw, ñoo leen ëpp, mu ni teey leen. Waaw, gas leen fële, nu gas fële, mu ni suul leen teen bi, nu suul, def leen ni nu def. Mu ni te bu nu toppee ay directive am dañuy gañ. Waaw. Waaye buñ ne bu ñu ñëwee rek ñu dal seen kaw, ñu ñëw ak nombre boo xam ni boo moytuwul dana nu wër ndomb. Waaw. Ali ni kon yonent bi qualité yi mu am du jeex. Waaw. Yonent bi qualité yi mu am du jeex mukk. Waaw. Te ñëpp xam na nu yërmandeem. Waaye gis nga yërmandeem ni muy tollu yëpp ak li ko Yàlla ëmb. Teewul bu ko Yàlla sante kàddoom mu taxaw ci. Waaw. Moo tax boo demee xayb, ñoom Sayyidina Muhammad jaral na leen lu ne. Waaw. Boo demee xayb, Sayyidina Muhammad jaral na leen lu ne. Waaw. Bala nga koy xam nga dem Baytil Mahmour. Baytil Mahmour. Waaw. Di benn béréb bu rafet. Waaw. Bu tiim Kaaba gi. Saal boo xam ni kenn mësul gis na mu mel. Jàngale naa ko lu dul benn du ñaar. Waaw. 124 000 prophètes yépp seen portrait ma nga fa. Waaw. Seen portrait ma nga fa. Man laata may gis yenent Yàlla Yaxya nii ca xayb, fa laa ko njëkk gis. Waaw. Yenent Yàlla Yaxya. Ndax dama amoon moom it, xaw ma cofeel lañ koy tuddee, xaw ma yërmande lañ koy tuddee, xaw ma luñ ko mën a tuddee. Waaye daal dama ko xawoon a ñeewantal lool la mu daj ak fa mu mujjee ak peuple am, moom yenent Yàlla Yaxya. Waaw. Te ku leer la. Waaw. Ku leer la. Kanam gu rafet la amee. Waaw. Te rëyul. Waaw. Te itam la mu doon wax ak la ka ca fekk yépp, waxu Yàlla rek la doon wax. Waaw. Waaye boo demee Baytil Maamur, portrait bu rafet la fa amee, yenent Yàlla Yaxya. Waaw.
Nu dajale leen ñoom nii, ku ci nekk ñu teg sa portrait yonent par yonent, 124 000 prophètes yi, te 313 yi rek la ñu yebal, waaye 124 000 yépp nga fa. Waaw. Moo tax nitu Yàlla yi boo leen waxee nu dem visiter benn place, ñoom dañuy dem visiter foofu. Waaw. Comme façon musée bi waa alam defar, façon bu mel noonu la. Da ngay ñëw dugg def sa visite, di xool portrait yi benn par benn. Cadre portrait yi benn du ci matière yi ni jële fii nun. Waaw. Ndax portrait yi du lu nu jël comme photo dugal ko ci biir cadre. Portrait yi ci miroir lay génn. Miroir bi miroiru xayb la. Waaw. Mi ngi mel ni ay photo yu jékki saa, ay nit ñu jékki saa nu tàppe seen kanam ci mur te xamoo fu seen kanam jóge. Waaw. Xayb ay professionnel lañ. Waaw. Foofu ni mu mel, wax naa ko ni fii man mësuma gis lu mel noonu. Ay karo yoo xam ni boo dëggee karo yi mook éponge ñooyam, nga teggi sa tànk karo yi jóg, nga dëgg ñu nóox, te benn du ci yàqu. Loolu baytil maamur rek la am. Waaw. Man mësuma gis karo bu mel noonu. Waaw. Karo boo xam ni da ngay dëgg sa tànk dugg, nga yëkkati mu teguwaat na mu teguwaat, mel ni éponge te di ay karo. Nga xam ni kon xay bu ñu mën décorer lañ. Su ko defee malaayika yi ñoom di wër ñoom ak seeni cercle. Waaw. Noonu foofu la ñuy tawaafe, loolu lañ ko tuddee ñoom. Porte bi ñuy jaare bu ñu génnee dem nañu, ñeneen la Yàlla di bindaat. Waaw. Te boobu ba léegi kat xamoo ñaata malaayika ñoo dem. Waaw. Xamoo ñaata malaayika ñoo dem. Am na ñu dem ba defe ni dañ doon dem sax di dellu si, fekk na dellu si wuñu, dañuy dem disparaître. Waaw. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani laa ko laaj, ma ni ko ci ban milieu la ñu jëm, xëy ba la ñu jëm wala dañuy ñëwaat? Mu ni ma déedéet, ñii ñu dañ leen di placer ji ca fa ñuy pare pour yowmal qiyam. Waaw. Mu ni fa la ñuy taxaw, groupe bu dem fa ngay taxaw. Waaw. Te boobu laa wax du léegi. Kon ñooñu doon dem di xaar, kon ñooñu jiitu nañ ñu lu bari. Mu ni ma ña ngay dem, kenn ku ca nekk bu génnee jaar nii ci bunt bi dem gisatoo leen, ña nga leen di placé ji ca fa ñuy defee yowmal qiyaam. Waaw, fa ñuy taxawi. Moo tax seen nombre kenn du xam na mu toll. Waaw. Su ko defee nitu Yàlla yi nga xam ni ñoom visite moo leen ñor, dañuy ñëw visiter, xool portrait yi benn par benn, portrait yonent yi ak lumière yi. Waaw. Ba ci couloir bi ñuy fekk appartement bi ñuy fekk portrait Sayyiduna Muhammad. Waaw, muy rayonné. Muy rayonné. Muy rayonné. Waaw, dend ak xatmiyaam. Waaw, dend ak axtaab yi. Waaw, seen portrait yi di rayonné ak jàllaabeem bu weex. Nga xam ni kon moom kenn mënu ko caricaturer, ndax na mu mel moom kenn melu ko, moom yonent bi. Waaw, duñu ko beral appartement ndax fonk. Waaw, muy rayonné ak sikkimam bu rafet. Waaw, kenn mësul gis sikkim bu mel noonu, man de gisaguma ko. Sikkim boo xam ni benn kawar du laal moroomi kawaram, te la leen séparé mënoo ko gis, ndax étincelle lumière ngay séen ca diggante. Waaw, bu ko peñee ak bu ko peñewul yépp noonu lay mel. Waaw, kooku ni ko Yàlla binde, benn façon mbindin la. Waaw, mësuma gis mukk kawaru sikkim yu rafet ba mel ni bu yonent bi. Boo ko xoolee nii da nga naan sikkim la nii, waaye kawar yi benn bu ca ne laalul moromam nii, te étincelle lumière a nekk ci diggante ba. Waaw, moo tax bu signé ba ñii di melax, ndax yonent bi léppam leer. Waaw, bu signé ba ñii di melax ndax léppam leer la. Waaw, mu nekk xayba, mu nekk xayba, nekk ca baytil maamur. Waaw, waaye gis nga la yéeme ca baytil maamur. Nitu Yàlla yu bari dañuy ñëw visiter, xool portrait yi, fu ne nu dugg fa, xool couloir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak melokaanam ak taaram, xool axtaab yi, xool malaayika yi ak seen tawaaf. Waaye am na benn néeg, benn néeg buy tëju foofu, kenn du ko tijji.
Bi ma koy visiter, loolu laa njëkk remarqué. Te waxtaan naa ci ak benn nitu Yàlla bu mag boo xam ne man ak moom ñoo fa àndoon. Mu ni ma kon gis nga ko? Ma ni ko gis naa ko, mais kenn du ko tijji. Waaw. Te Baytil Mahmour, ki ko xam, xam na ni porte yëpp dañ ko tijji. Fi malaayika yi di jaar dafa mel na nun lii nu tuddee buntu doggante. Mag ñi ñoo ko daan def. Mag ñi dañ daan def néeg, ba léegi sax am na ñu koy def. Buntu néeg ba mën a tijjeeku ca saal ba. Maanaam mën nga dugg ci saal ba, tijji buntu dugg ci néeg bi, génnaat ci buntu néeg bi. Mën nga dugg ci néeg bi, tijji buntu dugg ci saal bi, génnaat ci buntu saal bi. Mag ñi dañ ko daan def. Léegi ñu bari bàyyi nañ ko, waaye ba léegi am na ñu koy def. Malaayika yi couloir bi ñuy jaar di dem noonu la mel, dañuy dugg romb benn buntu, génn dem jaar ci benn couloir, disparaître. Waaw. Appartement yi bu ci ne portrait yaa ngi nii. Waaw. Nitu Yàlla yi di seetaan. Waaw, bu la ci dàqal nga ni bii la. Waaw. Yonent bi ak couloir am, waaye am na bunt boo xam ni dañ koy tëj. Waaw. Kenn tijjiwu ko te kenn du ko visiter it ba ñu wax lu fa ne. Waaw. Kama fa àndaloon laa ko njëkk a wax, ma ni ko gis nga porte bee ñu tëj? Mu ni ma waaw, kon gis nga ko? Ma ni ko gis naa ko. Ma ni ko leer na ma ni secret bi ëpp solo ci béréb bi fii la ne. Waaw. Mu ni ma waaye dégg naa kenn du ko tijji. Ma ni ko man de xam, même bu fekkee kenn du ko tijji, xam naa ku ko mën a tijji. Waaw. Mu ni ma boo waxee ba nu tijji ko de ma kaala la. Loolu la ma tontu keroog, ni ma boo waxee ba nu tijji ko ma kaala la. Ma ni ko kon de daa ma kaala, ndax dinañ ko tijji. Waaw. Ma ni ko kon de daa ma kaala, waaye ba ma demee ci moom di ko wax léegi nag tijji nañ ko kaala ma, dafa ni ma duma la kaala ndax yaay borom kaala gi. Ndeysaan. Mu ni ma nit du tegoo ñaari kaala, benn rek lay tegoo. Waaw. Te dama ko jooytu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif, dama dem ni ko daal, man daal sama visite bi daal neexul. Mu ni ma lan la? Ma ni ko buntu bee ñu tëj. Waaye Cheikh lépp xam na ko. Waaw. Lépp xam na ko. Waaw. Mu ni ma xamoon naa ni boo ko visité, yëgoon naa ni moom nga may njëkk laaj. Waaw. Moom nga may njëkk laaj. Waaw. Mu ni ma nag bunt bi nitu Yàlla yi ñoo ci bàyyiwul xel rek, waaye la ca nekk mi ngi ci manuel bi. Waaw. Génne manuel bi teg. Génne manuel bi teg, ma xool, ma ni waaw, ma ni c'est tout à fait normal, parce que lii du toujours lañ koy génne. Waaw. Mu ni ma jarul tijji, parce que nit mën na ci dugg dugg ruuxaani. Nit mën na ci dugg dugg ruuxaani yu. Am na ay buntu ca xayb, soo ca bëggee dugg mënoo ca dugg nii ak sa physique, waaye mën nga ca dugg dugg ruuxaani yu. Mu ni ma moo tax jarul tijji. Waaw. Mu ni ma nag ku ci dugg dugg ruuxaani yu, bu ca warul dugg, bunt bi daf koy bëbb. Waaw. Maanaam da koy génne. Ma xool manuel ba, ndekete secret bi ñu denc ci néeg boobu ci xutbaani yi la bokk. Moom la ñu tuddee al ahsamil azam. Secret bu yéeme la. Secret bu yéeme la. Waaw. Parce que dañ ko ëmb, ci xutbaani yi la bokk. Waaw. Al ahsamil azam. Waaw. Ndax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani manuel bi ma woon ni pourtant mi ngi ci, dama lire manuel bi gis li loo xam ni miin naa ko ci Jawharatul Kamal. Dama lire manuel bi gis ñu codé aynil maarifi lahwam siratika taamil asxam. Baat boobu ñun ñëpp miin nañ ko ci wasifa, miin nañ ko ci Jawharatul Kamal. Ndeke xutbaani bi moo tudd al asamil azam. Waaw, siratika taamil asxam, asxamil boobu la ñu jël dolli ci azam. Mais ndeke lu tax ñu koy denc, bariwul lu ñu koy génne. Waaw. Gis nga xutbaani yu boobu, soo demee xayb, bu ñu ko doon tudd en français, dañuy wax ma ngay firi la condensation des fuyudaat. Mi ngi mel ni leer yu daje, leer yu daje ba noppi congelé wu nii. Leer yu jóge ci xutbaani yi. Xutbaani yi bu nekk am na benn fuyudaat booy dégagé. Waaw, xutbaani yu bu mu mënta doon. Waaw, bu ci ne am na fuyudaat booy dégagé. Fuyudaat yi nag dañuy daje, bii jóge ci xutbaani yu bi, bii jóge ci xutbaani yu bi, bii jóge ci xutbaani yu bi. Suñu dajee ñoom, dafay mel ni ndox moo jël dugal ko ci réfrigérateur ba ndox mi congelé. Waaw, moo tax ñu naan la condensation des fuyudaat. Waaw, al asxamil azam nii la mel, comme buur ñu bàyyi ko ci biir néeg. Waaw.
Xutbaani yu bare ngi ci. Te li yéeme mooy liñ koy doye. Liñ koy doye mooy wëli yu Yàlla boo xam ni ca xayb dañu décider ni la ci at sàngam dinañ la nommer xutbu zaman. Te xayb bañ koy décider ñu xam ni at boobu du la fekk ci kaw suuf. Loolu dafay am. Ci seen organisation la bokk. Daañu la woo ba nga ñëw ñu ni la at sàngam de bu la fi fekkee, waxuma ñi fii de ndax ñi fii duñ fal kenn, ña ca kaw ñooy fale. Ñu ni la at sàngam bu ñëwee dinañ la nommer xutbu zaman. Waaw. Te xay ba xam ni kat at boobu ñu wax la dana la fekk barzak. Waaw. Waaye dañ la koy wax ndax lu tax dafa bokk ci sa dund. Waaw. Léegi nag bu ñu la waxee loolu ñu leer ni at boobu du la fa fekk. Néeg boobu nag la ñuy bàyyi ba benn bés, benn bés nu tijji néeg ba jël secret ba, buul la, al asqamil azam, daal di koy def sa rox. Gis nga bis bu ñu ko defee sa rox ca bis boobu noonu, suñu demoon xadaratul ilaahiya ba dañuy defe ni yow yaa koy diriger. Wëli Yàlla yi nekk ci kaw suuf yépp yaa leen di sut ca jour boobu. Waaye 24 heures lay am ci rox, ñu retiré waat. Waaw. Buñ ko ca defee rox yépp ñooy màbb ca xayb, ñooy màbb ca xayb bu ñëw ca milieu bañ la fekk. Waaw, di ko sillonné benn par benn. Waaw, benn par benn. Waaw, rox yépp laa wax de, rox ya ca baytil maamur yépp, te rox yonent yi ñoo fa nekk, seen portrait ñoo fa nekk. Roxu yonent yi ñoo fa nekk, seen portrait ñoo fa nekk. Waaw, rox yooyu yépp fa la ñuy màbbe ca baytil maamur. Waaw, 124 000 ruuxu prophète yi. Waaw, ruuxu axtaab yi, ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw di sillonné sa milieu yow. Te fekk waliyu nga, waliyu kaamil nga, ñu sillonné sa milieu. Waaw, waaye gis nga 24 heures lay am ci yow, ñu jëlaat ko dencaat. Waaw, Cheikh Tijani ni ma moo tax nu koy tëj, ndax luñ koy joxee barewul. Waaw, mu ni luñ koy joxee barewul. Waaw, te seetal kat mën nañ ko jëli léegi ñëw def ko ci yow léegi tey. Rox yépp ñëw di sillonné sa milieu, ak milieu bu mu la mënta fekk nag. Waaw, sillonné sa milieu, sillonné sa milieu, rox yonent yi de laa wax di ko sillonné. Waaw, ñu mel ni ko ñoo xam ni dañu ñëw pour féliciter la. Waaw, sillonné milieu bi, sillonné milieu bi ba 24 heures bi jeex, ñu jëlaat ko, rox ya dellu nekkaat fa nu nekk. Waaw, pour wax la ni Yàlla secret bu nekk am na ko. Waaw, secret bu nekk am na ko. Waaw, boo demee ca manuel ba ca xayb, aynil maarifi lahum siratika taamil asqam rek la ñu bind, waaye kenn du la wax al asqamil azam, kenn du la ko wax. Waaw, ndax ñoom dañ ni c'est la condensation des fuyudaat. Waaw, kon dañu daje nii mel ni comme loo xam ni dañ ko def benn boule, fuyudaatu xutbaani yi. Waaw, xutbaani yu bu nekk am na fuyudaat. Waaw, xutbaani yu secret la, secret lumière la, secret lumière bu ñuy def ci ki nga xam ni moo war nekk xutbu. Am na rayon, am na rayon lumineux bu muy génne. Waaw, rayon boobu ci fuyudaat yi lañ koy dellu. Waaw, bu ca nekk dañ koy segg di ci jël, di ci jël, di ci jël, di ci jël, dajale. Waaw, def ko benn boule mu ëmb xutbaan yi yëpp. Waaw, te kat li yéeme mooy nu def ko ci wëli boo xam ne dañu ko wax ni ko da nga nekk xutbu zaman, te xam ni at boobu moom du ko fekk, dana ko fekk barzak. Waaw, nu defal ko ko comme récompense. Waaw, te bis bi ñu ko defalee fa mu nekk milieu ba dafay mel ni feet, feet moo fa am ci wàllu xay. Waaw, ruux yëpp lay gis. Waaw, nuy romb benn par benn, ruuxu yonent yi, ruuxu saalihin yi. Waaw, ruux bu nekk ca baytil mahmur rek bis boobu dina romb kooku. Waaw, mu yore secret boobu ca dënnam 24 heures ñu soo koy récupérer waat. Waaw, su ko defee loolu daf lay delloosi ci ni Yàlla na muy séddale. Daf lay delloosi ci ni Yàlla na muy séddale. Waaw, moo tax ba ma ñëwee ca wëliyu ba wax ko ko yépp, waaw, ni ko it dugg naa fa wax ko ko nangam nangam. Waaw, ma ni ko léegi nag sama kaala, mu ni ma duma la kaala ndax yaay borom kaala gi, ndax xamoon naa di nga fa dugg. Waaw, mu ni xamoon naa di nga fa dugg, ma ni ko yow ma ci dugg fa, même nit ñun ko mësoon a def liir naa seen tur. Waaw, waaw, ña ma ca xam-xam naa leen, ña ma ca xamul xam naa ni fee la nu dëkkoon waaye xaw ma leen. Waaw, Ma ni ko même ñun fa def liir naa seetu. Mu ni ma kon di nga liir ba sonn ndax jeexagul, te dëgg la. Te dëgg la, dëgg la, jeexagul. Waaw, ndax àdduna tukkeegul itam. Waaw, te tant que àdduna tukkiwul, fii nit mën na fi toog suba ñu ñëw dugal loolu ci rox, rox yi ñëw ziyaare. Waaw, xanaa bu boobaa mu ñaanaa leen nu rek, mu ñaanaa leen nu ndeysaan. Waaw, ndax ñoom fu nekk la ñuy dem, te loolu mooy seen voyage. Te voyage boobu aussi dara dàqu ko. Waaw, te voyage boobu aussi dara dàqu ko. Waaw, ndax ni ngay jógee di voyager dem jël sa oto dem wala jël sa avion dem benn réew, ñoom noonu la ñuy jógee ñoom it décider dem voyager ci xayb. Waaw, xool buntu yéen tey xool te xayb bu yépp secret la. Waaw, te gis nga baytil maamur bare ni ñu koy visiter, toujours dañuy laaj ci buntu wurus boobu nu tëj. Waaw, wurusu yàqut lañ ko liggéey. Waaw, boo ko xoolee nii nag doo ko teg wurus, bronze nga koy teg, ndax da ngay gis mu mel na rayon jant ñoo ciy génn. Waaw, ndax ni mu leere. Waaw, nga xool gis mu mel ni dafa xàll te xàllul, wurus la. Xëy bu façon wurus bu nekk ma nga fa, wurusu yàqut la. Waaw, perle yi nga xam ni moom la ñu décoré bunt bi, boo ci tegee sa loxo perle yi dafa mel ni ay boule plastique yu ñu ëf. Dafay noox, nga teggi sa loxo mu melaat na mu meloon ron. Lu rafet la. Xëy bu ñu bari dañuy dem xool rek ñu ni waaw buntu bi tëje lan la. Waaw, kenn bindu ci dara. Te buntu ya ca xëy bu bari na loo xam ne dañ ko ci bind nga xam la fa nekk. Waaw, bi kenn bindu ci dara. Waaw, waaye fekk na Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani lu nekk mi ngi ci wetam. Waaw, dama ko wax rek mu ni ma xamoon naa ni boo fa demee boo ñëwee moom nga may njëkk a wax. Mu ni ma waaye lii jarul sore ndax mi ngi ci manuel bi. Waaw, ma ni ko gisuma ko ci page yi, mu tijji tijji ma liir, ma ni lii kay même Tijaan ya nekk réew ma xam nañ ko, aynil maarifi lahum siraati kataamil aslam. Mu ni ma al asxamil azam la nag. Waaw, xam nañu loolu waaye xamuñu la ca làqu. Waaw, te xutbaani yu la. Xoolal xutbaani yu bu ñu jëlee ca xadaratul ilaahi nga xam ni fa la ñu war a defee lépp lu jëm ci wàllu domination yi, ñu yóbbu ko ca baytil maamur. Ñu yóbbu ko ca baytil maamur. Waaw, keroog la comprendre it ni ndekete nun loolu nuy tuddee boule lumière bi ñuy wax day sang kaaba gi jóge ca baytil maamur, ndeke boule lumière bi ci fuyu daat yooyu la jóge. Waaw, xam nga baytil maamur dañ lay wax ni boule lumière ya boo demee da ngay gis mi ngi mel ni ku gàddu siwa ndox di sotti. Noonu ngay gàddu siwa ndox di sotti, ndox mi ni muy sottee ko noonu la baytil maamur leer yi di sottee ko ca kaw kaaba ga ca Makka, waaw, ca diggu masjidil haram. Mais ndekete fuyu daat ya mooy jóge ca buul boobu nga xam ni mooy al ahsamil azam di wàcc. Waaw, ndeke mooy sang kaaba ga, ndekete mooy dem ba ci boppu jën bi yanu juróom-ñaari suuf di nuun. Waaw, noonu wal xalami wa maa yastur. Ndeke mooy dem ba ci kaw boppam. Waaw, lépp ci fuyu daat yooyu lay jóge. Waaye itam seetal Yàlla na mu mën a maye loolu, mu xëy mën ko def ci benn nit 24 heures. Waaw, seetal boobu secret. Waaw, seetal boobu secret, Yàlla mën a xëy moom it jël loolu def ko ci nit 24 heures. Waaw, mu nekk ci moom rox yépp màbbu wuti milieu ba mu nekk. Waaw, mu mel ni dañu màbbu wuti milieu ba pour ziyaare milieu ba. Waaw, nga xam ndekete kon Yàlla may na, Yàlla may na. Te loolu kat la ngay gis muy sang kaaba gi yépp ak leer gi ni mu doyee waar ba nitu Yàlla yi di ci yéem, ndeke leer gi foofu la jóge. Waaw, ndeke leer gi fa la jóge, malaayika yi di tawaaf di wër. Waaw, parce que mooy seen kaaba baytil maamur. Waaw, ñoom ñuy wër. Waaw, tiim ñu, ñun ñu nekk ca Makka di wër kaaba gi, ñoom ñu tiim ñu di wër. Waaw, waaye leer gi moom di sang kaaba gi, bëtt biir kaaba gi di dem di dem di dem ba ca boppu jën ba ñoo tuddee nuun. Waaw, nuun benn jën la bu mel na genre baleine. Waaw, mel na genre baleine. Waaw, xoolal juróom-ñaari suuf nu mu diisee yépp, moom mu yanu ko. Waaw, moom nuun benn jën. Waaw, yanu ko néeg boppam. Waaw, Yàlla may ko ci ñaari saison, benn bi mu teg bopp bi, benn bi mu yëkkati bopp bi. Waaw.
Bu tegee bopp bi, saison boobu inondation ak ay crue dafay bare. Waaw. Bu yëkkatee bopp bi, sécheresse dafay bare. Waaw. Lépp organisation borom bi. Waaw. Boo gisee inondation yi bare rek, ni ngay dégg léegi ci àdduna bi, vague yaa ngay daw, ñi ngay bëtt tëliya, ñi ngay bëtt tëliya Japon, ñi ngay bëtt tëliya ca Sénégal, ñi ngay dugg ca géej ga, xamal ni teg na bopp. Waaw, bu tegee bopp bi rek àdduna doy la ndox. Waaw. Waaw, bu yëkkatee bopp bi àdduna manqué ndox. Waaw, moo tax xëy bu dañ koy régler ba ci digg bi la bopp bi di yem. Bopp bi du jug nii, du tëdd nii, ci digg bi la yem, dañ koy régler ñoom. Waaw. Mësuma gis mukk ku nu yan juróom-ñaari suuf ba noppi di régler sa bopp. Te fii boo yëpp yanee nit benn paan rek mënoo téye boppam ni ko defal ni pour wax la ni Yàlla yi mu am ci mbindeef kenn xamul lan. Waaw, kenn xamul lan. Waaw, seetal nit nga yan ko léegi benn paan rek mënoo téye boppam ni ko na def nii ak paan bi balaa muy tuur. Waaw, Yàlla yan jën juróom-ñaari suuf ba noppi mën a régler boppam ba na muy taxawee du am lu mu yàq ci àdduna. Waaw, parce que bu tegee bopp bi àdduna doy la ndox. Waaw, bu ko yëkkatee àdduna deew ak sécheresse. Ñu ni ko dee ko yamale nii rek muy balancé, léeg-léeg mu jëm ba xaw laal suuf, léeg-léeg mu yëkkati waat. Ñu liggéey ko ci ñaari saison yu bokk. Waaw, te kat la ci yéeme mooy loolu yépp nga laaj ni jën bi lu ñu koy doye, ñu ni resam la ñu bëgg terale ñiy dem aljana ëllëg. Waaw, resam la ñu bëgg terale ñiy dem aljana ëllëg. Waaw, ñiy dem aljana ëllëg dañ leen di dalal ci salle d'attente, salle d'attente bu mag. Waaw, salle d'attente bu rafet. Waaw, woo yenent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Waaw, ñu ni ko Daawuda, mu ni labbayka, ñu ni ko Zabuur nga miinoon, waaye tey ñu ni ko alxuraan ngay jàng. Waaw, ñu ni ko alxuraan lañ lay jox. Mu jël doori suratul Baqara, waaye gis nga balaay jeexal neexitu baatam dana jàpp ñu bare ba bu doon xëm am na foofu nu ni xëm nanu ko ndax neexitu baatam. Waaw, neexitu baatu yenent Yàlla Daawuda ku neex baat la. Waaw, ku neex baat la. Waaw, bu demee ba ndabu nag ca baat ba na mu neexe, Yàlla jël sóoratu Yaasin jox Sayyidina Muhammad. Waaw, bu ko jàngee moom ñu xam ni ndeke kenn neexul woon baat, moom dong la. Waaw, te yenent Yàlla Daawuda kenn dàqu ko baat. Waaw, mi ngi mel ni yenent Yàlla Yuusuf rek ci taaram, mais bu yonent bi teewee dootoo xàmme taaru Yuusuf, ndax taaru Yuusuf doggit la ci taaru yonent bi. Waaw, taaru Yuusuf doggit la ci taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te yenent Yàlla Yuusuf lu tax nitu Yàlla yu mag yi ku ci gis kanamam rek xam ni moom la, mooy moom kanamam bindu Allahu loolu ko liggéey. Yenent Yàlla Yuusuf. Waaw, boo xoolee kanamam ci biir der gi da ngay gis alif, gis laam, gis haun bi ni ñuy briller ci biir. Moo tax ku mu xool ñu ni kii Yuusuf la, kenn du ko jaawale. Waaw, kenn du ko jaawale. Te xam-xam boobu kat mooy xam-xam bi Yàlla def ci moom ci baatin, ba lu waay gént mu xam ko, ba lu waay gént mu mën ko firi. Waaw, dafa connecté ak xayb en permanence. Waaw, amul luy dog ci seen diggante moom ak xayb yenent Yàlla Yuusuf. Waaw, waaye gis nga salle d'attente boobu après nag ci la ñuy jël jën ba, parce que jën ba mission am jeex na, ñu jël ka nag daal di génne res bi, daal di wàjji res bi. Waaw, teg ko ci ay coupe yu rafet. Waaw, teg ci ay fourchette yoo xam ni du fourchette yi nekk fii, yeneen la. Waaw, du yi nekk fii, yeneen la. Waaw, yeneen façon fourchette yu rafet. Waaw, teg ci res bi, teg ci ay coupe di ko séddale. Waaw, dama ci mës a waxtaan ak benn mbokk, mu ni ma xanaa kon fourchette yu ñuy lekk fii loolu moo inspiré tubaab bi ba ñu defar ko. Ma ni ko ak xëy na, waaye fourchette yële de juróomi baaraam la am, amul ñeent, moom juróom la am. Te yi léeg-léeg gis bu am ñaar, léeg gis bu am ñett, léeg gis bu am ñeent, waaye bu am juróom bariwul. Ma ni ko yedde yu ndaw la te juróomi baaraam ci. Waaw, ma ni ko te baaraam yi doo bës dara ba sonn pour mën ko lekk, da ngay teg rek mu mel ni acier ci moom. Waaw, fu mu ne bu dee spaghetti da ngay teg rek spaghetti bi laxas boppam te yow doo ko laxas. Fii nag da ngay di laxas di laxas, surtout boo àndee ñoom Xalifa Umaru da ngay di laxas di laxas, waaw, ci ba sonn.
Foofu aljana la, aljana la. Waaw, foofu aljana la. Yonent Yàlla Daawuda jël alquranul karim jàng. Waaw, jàng alquranul karim, jullit yépp muy seen teraanga. Waaw, jullit yépp ci salle d'attente boobu. Te mbooloom sa njaboot boo amoon mu jëm aljana, da ngay gisanteeg moom foofu. Waaw, mbooloom sa kóllëre boo amoon mu jëm aljana, da ngay gisanteeg moom foofu. Waaw, ci yonent Yàlla Daawuda alquran lay jël. Waaw, ñu indil leen ko ci ay kub, ay xuurul ay nin indi ko. Waaw, xuurul maxsuratun fil xiyaam lam yatmishunna insun qablahum wala jaan. Waaw, jigéen ñoo xam ni Yàlla ba mu leen bindee ba léegi nee na nit mësu leen jege, jinne mësu leen jege. Waaw, te jigéen ñi kat bu nu jaamoo Yàlla ñoom ba dem aljana, ñoom ñooy diriger ñooñu. Waaw, ñoom ñooy diriger ñooñu. Waaw, seetal boobu nga ne jigéen ñii di jaamu Yàlla fii, bu nu demee aljana ñoom ñooy gën a rafet hurul ay nit ñi. Waaw, ñoom ñoo leen di diriger, nu topp ci seen gannaaw. Waaw, ñu topp ci seen gannaaw. Ndax Yàlla bëggul ay xuloo aljana ak ay fiirante ci biir. Te xam ne fii jigéen ñi boo indee ñeneen bis bu ñu rafetee ñoom rafetul, ba moytuwul ci coow li nit. Ndax Yàlla ne leen comme léegi dem ngeen, yéen a dàq léegi, ngeen noppal ñeneen ñu topp seen gannaaw, jeex na. Waaw, jàmm daal di am. Waaw, Yàlla xam na na muy indee jàmm. Waaw, bu deful woon noonu rek gaw ma ni jàmm, xanaa malaaka yi di garder fu nu toll rek yore seen yadde, waaye bu dul loolu jàmm moom daanu xëy du fa am. Ndax loolu kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Waaye Yàlla ku mën a organiser la. Waaw, ku mën a organiser la. Ndax ñële ñii dañ leen bind ci yenn xeetu parfum yi, nii nu bind leen ci yenn xeetu cuuraay yi am xëy. Waaw, mais ñii nag dafa am luy dolleeku ci ñoom, mooy jaamu bi ñu daan jaamu Yàlla. Waaw, ñoom jaamu bi ñu daan jaamu Yàlla mooy dolleeku ci ñoom. Waaw, mooy dolleeku comme leer, ñële topp seen gannaaw, ñoom ñu diriger leen. Waaw, ñu indi kub yi jox leen, te resu jën ba la nuun. Waaw, su boobaa ñi mos ci yëg ni saveur bu mel noonu ci neexit amul. Waaw, ñu ni amul. Waaw, Yàlla terale leen ko ba ñëpp ni fii doy na àjjana. Ku ñu laajoon sa xalaat da ngay wax ni jaratul dem aljana, fii doy na. Waaw, ñëpp dañ naan aljana kay moom nanu réunion mu nekk fii benn yoon, fii daal demaat feneen wóorul. Dégg sa dóorgóorlu sax aljana, waaye ñëpp naan wóorul ñuy demaat feneen fii moom, ndax Yàllay def noonu ti. Waaw, Yàllay def noonu. Mawlaa Cheikh Ahmadou Tijane loolu la wax, nee na ki nekk ci station 1, yow nga nekk ci station 8, soo jëloon kooku di ko diri pour mu dem ci station 8 du ko nangu, ndax day defe ni 1 moo ko dàq. Waaw, mu ni ndax bis bu ko Yàlla xamalee ni ko am na fu dàq rek, xelam day commencé di changer, di dem foofu. Waaw, te foofu Yàlla dafa bëgg nit ñi dund éternellement. Waaw, Yàlla dafa bëgg nit ñi dund éternellement. Waaw, inna allazina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatin firdaws nuzula xaalidina fiha la yabxuna anha hiwala. Waaw, da ngay des abadan. Waaw, jannatil firdaws da ngay des abadan. Waaw, waaye nag dafa am fondation. Inna allazina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatin firdawsi nuzula. Waaw, dafa am fondation. Fondation bi mooy inna allazina amanu wa amilu salihat. Waaw, mooy fexe ba gëm ba noppi nag di rafetal. Waaw, fexe ba gëm ba noppi nag di rafetal. Waaw, bu nu waxee jannatil firdaws rek, ñooñu ñoo tax. Waaw, ñooñu ñoo tax. Waaw, moo tax rafetal lu am solo la. Waaw, fexe gëm ba noppi di rafetal lu am solo la. Bu ñu waxee rafetal aussi, mooy rafetal sa digganteeg Yàlla moo ci jiitu. Waaw, rafetal sa digganteeg Yàlla moo ci jiitu, lu am solo la. Waaw, ndax teraanga yooyu yëpp Yàlla mi ngi ko bàyyi foofu. Waaw, te jën bi la ca yéeme ni ko Yàlla bind yëpp, moom du lekk, moom du naan, moom du def dara. Waaw, moom daal ma nga nekk rek ak secret. Waaw, ak secret ak resam bu sell. Waaw, moom ma nga nekk ak secret ak resam bu sell. Waaw, Yàlla ku nekk bind na ko. Waaw, Yàlla ku nekk bind na ko. Waaw, bi may décider di jàngale à la découverte des sept terres, juróom-ñaari suuf yi. Waaw, boobu bi may dem xaw ma ni woon am na kanaara boo xam ni bu bankul laafam kenn du jàll. Waaw, kon ku ni dem naa ba juróom-ñaari suuf, dox naa fa ci wàllu roxaani yu, gis naa lu ne.
Kanaara ba séenuma ko, laaj ko fan la jaar. Da ngay dem ba àgg ci milieu boo xam ne ndox kese la, benn kanaara mooy taxaw tàllal ñaari laafa. Kanaara yii nu miin fii bu rëy sax, boo xam ne laaf bi bu ko tàllalee amoo posé boo jaar lu dul ni daka bank. Amul posé boo jaar lu dul ni daf ko bank. Waaw. Kon nga xam ni ñi fay dem barewuñu. Waaw. Ñi fay dem barewuñu. Waaw. Parce que yoon bañ fay dem ba agsi ca laafu kanaara ga, mu ni ñu xam ngeen kañ laa gëj a bank sama laaf nit jàll. Nu ni ko déedéet, mu ni bi fii Cheikh Al Hadji Umar ànd léeg Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani. Waaw, di visiter. Moo tax ñoom fu nekk dem nañ. Mu ni boobu la gëjoon bank laafam ba léegi. Waaw, mi ngi mu tàll. Moo tax ñoom fu nekk dem nañ fa. Waaw, ñoom fu nekk dem nañ fa, fu nekk it visité nañ. Waaw, seen cër moo toll noonu. Waaw, seen cër moo toll noonu. Waaye itam foofu du ko nekk koy visité. Waaw, ndax xay bu moom benn milieu mën na la doy téeméeri at. Waaw, benn milieu kese mën na la doy téeméeri atu visite. Waaw, ndax appartement bu nekk nga fa. Boo jógee ca Baytul Maamur dem ca Kaaba ga, boo jógee ca Kaaba ga dem ca Nuun, boo jógee ci seen relation ñoom ñaar mën nga dem ca Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa moom it lu nekk nga fa, ndax suuf si, suufu Masjidil Aqsa mooy ndencu bagaasu Isa ibnu Maryam ak Imam al Mahdi, mooy seen ndencu bagage. Seen arsenal yépp mi ngi ci biir suuf sa sunu denc, te kenn mënul gas ba gis ko. Waaw, te malaayika yi ngi koy garder 24 heures sur 24. Waaw, te kenn mënul a gas ba gis ko. Waaw, ndax looy seet da ngay xam fa mu ne. Waaw, même lu la wax fa mu nekk dañ lay wax ban peel nga koy gas, ndax peelu shahada du ko gas. Waaw, secret moo koy génne. Waaw, secret ismu moo koy génne. Waaw, ay ismu yu ni dajale la. Waaw, ay xaraf yu ni dajale la, bii nu jële ko fee, bii nu jële ko fee, bii nu jële ko fële, dajale ko ñëw génne ko. Waaw, mi ngi mel ni niñ daan def ci ay bu ñu codé dara ni la da ngay dem jëli fële benn numéro, fële benn numéro, fële benn numéro, soo ñëwee dugal ko, code bi daal di jàll. Noonu la mel. Waaw, Masjidil Aqsa. Waaw, nga xam ni ndencu bagage u Isa ibnu Maryam la. Waaw, pour dellu seen, pour dellu seen ñoom yàlla daf leen waajal seen dellu si, yàlla daf leen waajal seen wàcc. Moo tax bu nu wàccee rek xam nañu fi ñu jëm. Bu ñu wàccee rek xam nañu fu ñu jëm, ndax leer moo leen di guider. Waaw, te leer di la guider lu am solo la. Waaw, lumière di la guider lu am solo la. Waaw, gis nga bu sa rox sellee foo toll lumière moo lay orienté. Waaw, waaye gis nga lumière boobu it bis bu demee ba fay àdduna lay orienté. Waaw, te àdduna ku mu orienté mag ñi daan nañu wax ni mooy ku topp bakkanam. Te lumière ba kañ lay fay doo ko xam. Lan moo koy fay doo ko xam. Loolu mooy problème mu lumière u xëy bi. Lu ne mën nañ la ko jox ci lumière, mais kañ lañ koy fay doo ko xam. Lan moo koy fay it mën nga ko bañ a xam. Waaw, nitu yàlla yi buñ daan ñëw ci nit mu xeeb leen wala mu am nu mu def ak ñoom, loolu nga daan dégg ñu naan dañu ko rékki. Waaw, nga dégg ñu ni dañu ko rékki, nga dégg ñu ni dañu ko rékki. Waaw, dañu ko rékki rek mu jékki xamatul dara. Nitu yàlla yi dañ ko daan def. Waaw, na wëliyu yàlla ba defoon rek ba mu ñëwee ca sëriñ ba fekk sëriñ bay jàngale, sëriñ boo xam ni li muy jàngal ci nit ci xam-xam kenn xamul na mu doon. Ku nekk xam-xam bi mu lay jàngal bokkul ak bi muy jàngal kële, waaye xeebaate baaxul. Waaw, taalibe ya nga ko wër rek muy jàngal kii pare sëgg ci téere bee, pare jàngal kale, pare jàngal kale. Nitu yàlla bi ñëw ak mbaamam, mbaam mu xiif. Waaw, mbaam bi biir baa ngi xóot ba boo tegee sa tànk toog ci kawam sa tànk day laalante ndax biir bu xóot. Waaw, mu agsi ca daara ja fekk sëriñ baa ngay jàngale, ku ne mu jàngal la, ma nga sol garam bu rëy. Waaw, ñu ngi ko wër.
Mu agsi ni ko man de dama bëggoon jàng. Sëriñ bi xool ko daal di ree ni ko ah, damal xont sa mbaam mi ba noppi, bu suuree nga ñëw jàng. Loolu mu ni ko bokk na ci li ma lay jàngal, xontal sa mbaam mi ba mu suur. Yow ku la gis ak sa yére bi ak sa mbaam mi xiif mi nga ni da ngay ñëw ci daara ji, ak daara ji ñun liñ fiy jàngale wax wax wax. Mu ni ko tee nga ma ci bañ a xas. Mu ni ko xasuma la ci, dama la jàngal nga dem xontu sa mbaam mi, waaw, bu suuree ba noppi nga ñëw jàng. Moom mu daal di dem ca wetu teen ba, moom daal di beru ni patt toog toogaayam. Waaw, fekk ndeysaan am na xale bu nekk ca daara ji bu ko yërëm. Waaw, ndax mi ngi sol yére yu xotteeku. Waaw, yére yaa ngi tilim, mbaam maa ngi xiif, mi ngi sonn, mayunu ko sax ndox mu naan, xanaa mu ñëw rek nu xas ko bàyyi ko mu toog. Xale bi nga ko yërëm. Waaw, xale bi ñëw ba ci moom ni ko ah, sëriñ bi de da nga koy comprendre rek, moom dafa am ay bis day dikkale, xam naa tey dafa dikkale. Waaw, mu ni ko ah, moom kay dikkalewul, ndax li ma wax téere la, nee na ma xont sama mbaam mi ba noppi te loolu téere la. Mu ni ko waaye fi mu juumee mooy lii du mbaam, lii nawamis la. Laaj ko ndax moom xam na luy nawamis ba noppi. Waaw, nawamis mooy ànd ak nitu Yàlla yi nga xam ne mission universelle la ñu amee te di ay xutb. Waaw, kon kooku problème la, ndax nawamis du ànd ak rek nit wëli yu nii, xutb lay àndal bu amee mission universelle boole. Mu ni ko kon lii du mbaam, lii nawamis la. Nawamis soxlawul xont, nu ko neex lay mel. Waaw, bu ko neexoon léegi mu ni ko biiram bi rëy nii fu mu ne, ma nga defee ni dafa suur ba moom, bu ko neexee mu sewaat. Mu ni ko kon mbaam mi moom du sama problème, moom kon li ma wax téere la, naa ko xont baax na, mais lii du lu ni xont, nawamis. Taalibe bi rek ni ko ah, nga jéggal ko rek, xam nga sëriñ bi moom, mu ne ah, sëriñ bi kay comme moom borom xam-xam la, moo ëpp xam-xam ñëpp, dama ragal mu jàng si waat. Waaw, ndax jàng na waaye jàngul teggin. Waaw, mu ni ko jàng na, mi ngi jàngale téere yi waaye jàngul teggin, te teggin moo war a jiitu téere yi. Waaw, boo ko amul rek sa xam-xam moo lay lor. Wax na dëgg. Waaw, mu ni ko teggin moo war a jiitu téere yi, parce que boo ko amul sa xam-xam moo lay lor. Mu ni moo tax jàngul teggin, kon foog naa ni dina jàngat. Waaw, wax na dëgg. Waaw, wax na dëgg. Nitu Yàlla bi moo ko wax taalibe sëriñ bi ni ko képp ku jàng te jàngoo teggin di nga jàngaat. Waaw, balaa ngay génn àdduna moytul di nga jàngaat. Waaw, te boo amee sens sax nag mu ni ko ci ngay jàngaat. Waaw, mu ni ko nag moom am na sens dina jàngaat. Waaw, ndax jàngul teggin. Taalibe bi ne ah, nga jéggal ko nangam rek, mu ni ah, demal tàggul ma ko rek ni ko maa ngi dem. Waaw, mu ni demal tàggul ma ko rek ni ko maa ngi dem. Taalibe bi dellu ni ko ah, gan gi de nee na mi ngi yeeweeku. Ah, sëriñ bi ni gan gi ku ko yeewoon ba mu yeeweeku. Waaw, wax ka na xontu mbaamam. Waaw, wax ka na xontu mbaamam moo gën yi muy def nii. Waaw, taalibe bi dellu si ñemewu ko wax. Waaye waa ji ni ko dégg naa lu mu wax. Waaw, waaye nag moom bu doon moom rek duma ko wax fi may fekk, mais yow dinaa la ko wax. Tegtal ko ñaari village ni ko soo ko rombee ñetteelu village bi ni ngeen ma fekk foofu bu ngeen may seet. Waaw, taalibe bi moom wóoroon na ko ni daan ko seeti, ndax xam na ni kii du nitu kese. Waaw, mu jàpp lu mu wax. Sëriñ bi dégg leen nuy débat, mu ni lu mu wax, mu ni taalibe bi ni ko tegtal nanu ma nga jëm ca dëkk sàngam. Sëriñ bi ni lu ci sunu yoon. Waaw, lu ci sunu yoon ak bu jëmee dëkk sàngam ku mu concerné mu fi wuti. Ah, ñii ni ñii seen xel neexul, nii la ñuy def topp àll bi rek, war mbaam yi xiif yi ba rey leen ci àll bi nii, fu neen dem fa. Di ko ñëwal nu continuer jàng. Taalibe bi noppi ñëw ñu continuer jàng. Ñuy jàng ba timis, sëriñ bi jóg mooy jiite, ñu taxaw ci gannaawam, ñu nodd, ñu liqaamal ko, mu taxaw. Mu taxaw taxaw taxaw, taalibe yi defe ni day yeelu, dafa juum ci timis, day yeelu. Ñu ni subhanallah, mu taxaw rek waxul dara. Nu toogaat ba yàgg nu ni subhanallah, waxul dara. Naa xanaa sëriñ yelluwul kay xanaa. Nu subhanallah, mu xëcc keneen ci ginnaawam jiitu. Kooku jiite ñu pare, ñu ni ko ah waaw, kilifa gi moom lu la dal? Mu ni xam ngeen saar bi ñuy wax fatihatul kitab? Ñu ni waaw. Ñu ni alhamdulillahi rabbil alamin topp ci. Mu ni mënuma ko. Ñu ni ko déet, mënul nekk. Mu ni mënuma fatiha, mënuma ko tëj. Mu ni mënuma ko. Ñu saar saar mënul wax benn baat. Mu ni xaw ma ko.
Bëgg naa tëri, xaw ma lu may tëri. Ba ma kàbbaree daal dafa mel dama réer. Dara xamatuma ko fu ma ne. Waaw. Taalibe bi ndaw bi ni ko est-ce que du waa ji fi jaarul? Mu ni yow xam nga ni waa ji fi jaarul la, mënul doon keneen. Ni ko nag fan la la waxoon fa la jëm, fan la la waxoon? Mi ngi soxla village ba léegi. Mu tegtal ka mu ni ko kooku duñ ko xaare, nañ dem. Nañu dem seeti ko parce que lii mënul nekk, maay jàngal dëkk bi. Mënatuma tëri, xamatuma dara. Te wóor na ma ni moom la, mënul doon kenn. Taalibe bi ni ko baax na, ñu jël fas yi takk. Waaw, jël fas yi takk, ànd ak moom. Waaw, ànd ak sëriñ ba ñuy dem di dem di dem ba village ba mu leen waxoon. Ndekete village ba amul nit, kenn nekku fa. Waaw, loolu mag ñu tuddee woon ay gent, ndekete ay gent la. Waaw, mooy ñu dëkkoon bu yàgg jaar fa dem seen yoon, kenn nekku fa. Ñu seen waaje ci diggu pénc ma, ma nga toog moom dong, ay nit ñu sol lu weex ña ngi ko wër, kenn xamul ñu ko wër lan la. Sëriñ bi li njëkk attiré attention mooy mbaam mi la gestu, gis nga mbaam mi ngi suur, biir ba leer naññ. Mu ni xanaa du kii xiifoon ba ma naan nan ko xontu kay. Xool waaji, mu déglu waaji, waaji di jàngale xam-xam yoo xam ni moom lu muy bare bare xam-xam ci téere mësu ci dégg benn ba. Te waaji nga koy wax, ay nit ña ngay dëggal, ña nga yore seen téere di xool. Ah, mu xam ni li fi sës mooy raam ñëw ci moom. Mu raam ñëw ba ci moom, waa ji ni ko may ma ma àggaleeg ñii. Waaw, mu toog di déglu waa ji di wax benn baat ci arab, sëriñ ba ak lu muy jàng-jàng xamu ko ci. Xam-xam yi waa ji di jàngale benn baat mënu ko ca jàpp, te boobu nee ñu moo fi mën. Waaw, mu leen di déglu kenn par kenn, la ka ca jaaxal nag ku pare rek da ngay jóg jël sa téere teg sa dënn dem. Doo dox comme nit, da ngay jël sa téere teg sa dënn dem. Noonu lañ ko toppe, noonu lañ ko toppe, noonu lañ ko toppe ba nit ña jeex. Mu ni ko ñii de bu fekkonte ni, sëriñ bi ni ko ñii de bu ma jommiwul woon balaa may jóge dëkk ba, sa gaa yi daan ma jommal, waaye man dama jommi ba noppi te xamatuma dara. Waaw. Mu ni ko looloo ma jommal ba noppi, te nit mënul jommi ñaari yoon. Waa ji ni ko da nga dégluwul. Waaw. Mu ni ko da nga dégluwul. Waaw, la la ko yóbbu yëpp. Mu ni ko waxoon naa ko sa taalibe bi, moom ku teey la. Waaw, mu ni ko moom sax dina am xam-xam ndax dafa am teggin, te boo amee teggin rek day am xam-xam. Yow nag amoo teggin, moo tax foog nga jàngaat. Waaw. Mu ni ko léegi nag nan laay def ba mucc? Mu ni ko ah, xam-xam bi nga yore bul defe ni dama ko soxla, soxlawuma ko. Waaw, xam-xam bi nga yore soxlawuma ko, bi ngay jàngale noonu rëyal ko soxlawuma ko, man beneen xam-xam laay jàngale. Waaw. Mu ni ko comme soxlawuma ko, moo tax ni ma ko mujj def mooy dama ko jël sol ko ci sa seq ganaar gi nekk ca kër ga. Waaw, ci boppam laa ko sol. Fi mu ne nii mu ni ko ganaar ga hafiz la, lu ne xam na ko. Waaw, la nga xamoon yëpp ma nga ca ganaar. Waaw. Mu ni ko ganaar ga fu mu ne, li nga xamoon yëpp a ngi ci moom ca seq ba, ci boppam laa ko def. Waaw. Mu ni ko ci boppam laa ko def. Ah, sëriñ bi ni ko léegi nag lu ci pexe ganaar googu ak sama secret bu muy dem? Mu ni ko ah, comme dellu si nga tuub de, ñu jéggal la rek. Mu ni ko léegi soo demee daal da nga koy jël rek nga rey ko. Soo ko reyee bul sànni dara. Waaw, boo ko reyee daal bul sànni dara, suppal ganaar ga, lekkal, naanal ci ñeex bi, yax yi nag na nga ko suul. Sëriñ bi ni ko waaw, ñaanal ma. Mu ñaanal ko. Taalibe bi ni ko léegi ma dem jëlal la ganaar ga. Mu ni ko waa, néeg ma ba ci kanam. Ndeke boobu dafa bëggoon jël fas bi rëppatal rek ci taalibe bi balaa muy daw jëli ganaar. Xaaru ko sax. Waaw, jël fasam rek rëppatal. Kii ni moom sëñ bi bàyyi na ma fi di. Góor gi ne xam nga ni dana la fi bàyyi ndax day bañ nga jiitu. Gis nga daraja rek la bëggoon, bu daan dox dañuy téye garam mbubb bi, waaye ba mu demee garam mbubb bi la yoot, gaa yi nag sëriñ lan la, mu ni tey leen rek, ba jekki saa song ganaar gi garam mbubb. Songu ganaar gi garam mbubb ba mu dugg si néegam tëj, tëjeetul. Waaw, fa la ko rey, moo ko soqi te xalaatul woon sax rey ganaar, waxatuma la ak di ko soqi, talu ko woon sax, waaye moo ko soqi suppal ko boppam. Yax yañ ko waxoon suul ko, dafa ni du ko suul, da koy yéey benn par benn ba mu jeex. Man de booba mbokk ma jaayee ni ko am nga fatu léegi de, ndax fatu baa ngi woon ca yax ya. Moo tax ma ni woon jàng, jëlal sa téere rek te bàyyi nag fatu xam-xamu baatin ba. Waaw, ndax ma nga woon ca yax ya, waaye comme yooyu nga yax yi léegi am nga fatu. Waaye ca la jóge. Xale bu ndaw sax buy jàngale, bu xale ba ñëwee mu arrêté jàngale ba déglu. Waaw, jàngal nañ ko teggin. Waaw, jàngal nañ ko teggin.